Jàppul.
Non, damaa song ba dama ko song ba jonkan ci suuf di raam pour jëli tànkam.
Maanaam li nga songee baaxul. Da ngay
Non, baax na, baax na de, mais boobu dañ ne ma taxawal, gisuma woon lu dul na daanu.
Jeexal combat.
Instant bi ma koy song, man sama grand frère bi nga xam ni moom moo yor suma lépp, téléphone am ci suuf siège Lamine Samba la ko sànni, ndax tiit pour moom daanu naa. Ma daw di ko jëli, mu tartari, ma yóotuwaat ko placage, mu daw dóor ma tànk, ma jéggi tànk bi daw jàpp. Foofu nag ma téye ko, mu téye, ma gis ko muy récupérer, mais ma taxaw ba mu téye ba mu dëgër di récupérer, parce que xam naa ne day xaar ma def action, mu contré ma, ma daal.
Ok, day
Far Yàlla nag ma jékki-jékki tax ko bu ko caxabal caxabalu bi ci rek, arbitre bi àtte combat bi, daa ne temps bi jeex na, ñëw jox ma victoire.
Jox la victoire.
Waaw.
Nga signé sa quatrième victoire dans l'arène.
Waaw.
Quatre combats, quatre victoires. Laa nga waroon jóge ci benn palier dem ci beneen palier. Par la suite ci lañu woo Caatu Waalo.
Non, ci la ñu woo Ahmed Dem 2.
Ahmed Dem numéro 2, wax nga dëgg, wax nga dëgg, avant Caatu Waalo, Ahmed Dem numéro 2 nga bëreel.
Mooy sama cinquième combat.
Mooy sa cinquième combat.
Effectivement.
Boobu?
Boobu dama koo pare.
Physiquement, mystiquement, techniquement.
Mystique bi resuma ko, am nañu ko res foofu, man aw ma fa xam-xam.
Physiquement nga xam, techniquement.
Combat boobu entraîné naa ko ba xam ni barki alxuraanu karim, mbindeef yi ne ci làmb ji kenn du ko ma ci doole. Loolu dama koo xam. Dama daan entraîné équilibre ba doyal, ñibbisi war a ñëw tëdd, Ahmed Ndiaye ak Petit Ba taaj ma ci terrain bi, yéen ma ko na camion. Wallahi la dem naa ba mujj gi ñoom sax dañ sama suma wayjur bu góor amoon na yërmande ci man, mais ñoom lijjantiwuñu loolu. 5 heures du matin laa doon dem di damay yéeg ba 9 heures. Bu ma paree après avant ñëw sangu ba set, lekk ba suur, tëdd, demaat salle pousse, ngoon ma dem contact.
Des fois nga dem si équipe, des fois nga dem équipe parcelle moom.
Waaw.
Loolu man maa ko seede, luñ ma wax.
Dëgg la.
Ci combat boobu des fois nga entraîné seen équipe.
Waaw.
Des fois nga dem parcelle mbooloo.
Dëgg la.
Ndax combat bi li mu la jaral.
Ba wala parce que xam nga ndax ñëpp dañ ne woon mbapat. Dem naa ba am promoteur bu ma woo ne ma ki ngay bëreel nii moom laa moom moo jël sama 2 millions yi ma tegoon mbapat moo ko jël.
Tournoi bi.
Prince la.
Ah, Prince.
Prince moom moo wax loolu. Ne ma mbapatkat la, moom moo jël loolu.
Boobu daanu woo daanu.
Waaw.
Yow 4 combats 4 victoire, moom 4 combats 4 victoire. Nu mu demee?
Ahmed Dema ko indi.
Nu mu demee jour bi?
Ma ñëw dugg, damaa ñëw tuus dugg sama biir cumukaay, toog jàpp sama bopp, mais ma gis ko boobu man suma ñaari grand frère yi ak suma entraîneur woo nañ ma ne ma réserver sa bopp parce que combat bi xam nañ ne du yomb.
Combat de déclenchement.
Waaw, ma toog sama cumukaay, chaque instant dama koy gis ñu def nii di yëngal tel tel supporter yi, su ay supporter am di yëngal, samay supporter dem ba ci benn instant di laajte naan man anam, ndax gisuñu ma fenn ci combat bi. Maa ngi toog sama cumukaay la ba ñu ne quatrième combat bii bu jeexee, Ahmed Dem ak Bébé Garga préparé leen. Ahmed Dem dugg cumukaay, moom préparé na bu yàgg ba tekki ay jaajam, parce que Ahmed Dem suñu combat demoon na ba ma war a ba mu def semaine mu déclaré blessure. Ma off loolu, noppali ko benn 3 jours 4 tegaat ko ci. Ma ñëw dugg sama cumukaay, su may mag wër ma, su may ak su may entraîneur ak ñi ma àndal, bon maay ànd ak Ramdaan tamit, du ma fàtte. Garga Mbossé woo ma téléphone wax ak man ci combat bi, ma ne ko waaw. Ma ñëw toog ci cumukaay bi, gars yi def li ñuy def ba pare, Ahmed Dem simmeeku, moo ma njëkk a pare. Ma tax ma dugg si ma su cumukaay, ñu takkal ma suma ngeem, mu defaral ma lépp ba mu normal. Seydina mu mel ni dañ maa jékki-jékki, dañ maa jëm baal.
Am loo sentir?
Damaa jékki-jékki suma cumukaay dama leen a écarté rek daw jubal samay supporter, ñoom ñëpp ñu jóg. Ma ne leen billaahi ma koy duma tey. Mu may xool, ma ne ko wallaahi tey di nga xam ni mu ne am, ma ne ko bërekat nga dajal, da ngay bëre.
Te moom tamit xeexkat.
Waaw.
Doon na fi mbër ba mbër mi daw génn làmb ci man sama kanam.
Effectivement.
Mais dem de duma na fi mbër ba mbër mi daw génn làmb.
Def na ma ko man ni.
Mooy li ma la bi arbitre sifflé.
Mooy li ma la moo tax nga ne man du ma ragal. Ba arbitre sifflé, dañoo sifflé, ma taxaw, mu am distance, ma am distance, mu teg benn sengoor suma diggante ak moom, mu ñaan, ma ñaan li may ñaan ba pare, fekk fa sengoor bi yëkkati ko sànni ko ba pare, teg sama garde bi léewtoog moom. Mu ñaan ba pare def nii daw léewtoog man, un, deux, trois, quatrième léewtoo bi da koo dagg, fekk ma fa ñaar bu ñee ñetti pour crochet la ma fekkee, bam bam bam, ma siggi, ku yi romb ma taf taf, ma ne waaw, ma ñëw sam taxawaat léewtoo, mu bàyyi ma ba ñu léewtoo un, deux, troisième bi mu téye sama droite dugal kurpeñ kan kan di faywaat, ma indi sama garde, coup bi dal, mais kurpeñ boobu ma dóor moo ma dal ci bët. Foofu nag ma jël coup, kaawoo naa, mais waruma ko, damaa def benn pas arrière taxaw, Léewtoo ak moom, mu ne waat bërët, ma bàyyi ko ba mu dóor ba mu laaw ba loxo bi déclenché. Ma def demi flexion, coup bi romb, ma fekk ko fa ak ñaari coup kan kan kan. Foofu nag mu ne déj taxaw.
Yu dal.
Waaw, foofu nag mu taxaw, ma taxaw, ma léewtoo ak moom, dox ak moom latéral. Ñu léewtoo, ma jékki-jékki mel ni luy laal cuisse bi, mu wàcce garde bi, def ne ci tànk bi laa jëm, ma yëg ko crochet. Foofu suma grand frère sax après kaas na ma, parce que nee na ma fi nga laalee tànk genou bi mu wàcc, mu ne ma du benn crochet nga koy yéeg, mu ne ma boo nee woon un deux mu daal. Te effectivement ndax dama koo dóor ba ay ñeent ak wàcc.
Combat bu métti.
Ñu bëree 25 minutes.
Combat bu métti.
Arbitre, ñu bëree 10 minutes, arbitre bi arrêté. Ñu dem noppalu 5 minutes, ñëwaat mu des benn 10 minutes. Ñu bëre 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 bëre, man ak moom bëre bu metti. Mu daw jël ma, ma fàq ko, mu ma daw di ko plaqué, mu dóor ma tànk njiin zongale, ma dem ba may yeggali, ma daw yëkkatiwaat loxo bi, déclenché ma, mu tëb ko. Ma xam ne daanaan la, ma dëbb ko sol. Mais fin wu combat bi dama ko gis muy appaat, mooy damay dugal, dama koo dëbb sol, mais damaa gis ne man dama koy naax ba mu dëgër, moom mu nengeeñ ma. Bu ma bëggee nengeeñ bi dañ damay dóor uppercut bu dal ci kanam gi bum, mais dama koy dóor ba kanam gi tëb. Ma jékki-jékki dëbb ko sol gauche, taxaw di ko déglu, mu wëndeeloo man gauche, demaat ak man droite. Ma jékki-jékki dugal sama loxo gauche bi ci ngemb bi ba mu dëgër ba téye, xàcc uppercut, ma gis ko mu wetu, ma dóor ci faar yi benn yéen, du gis ko mu dajale ñaari tànk yi, ma caxabal ko. Mais ba ma koy caxabal, dama ko caxabal, mu dox benn pas, ñaar, bëgg maa tuur. Fi may tuuree, ma jëlaat sama tànk droite bi, daw yokk ko ci kaw, mu war.
Nii delluwaat ma dernière action bi nga Dernière action bi, geste technique bi nga ko daanee, deux gestes yi nga effectué en même temps.
Dernière action bi. Mooy dama ko uppercut.
Waaw, da nga dóor uppercut.
Dama ko dóor ci faar yi.
Waaw.
Parce que bu may xàcc uppercut day lem. Ma dóor ci faar yi. Yéen du gis ñaari tànk yi dajaloo nii même position. Ma daw dóor ko ci xabal.
Nga roof ko ca xabal.
Ma dem, waaw, ñu dem ba téen ba def nii. Mu déclenché ma di ma tuur.
Ci kaw loolu roof nga ko ca xabal, mu dem ba déséquilibré.
Mu dem moom ba moom ci boppam ay tànkam laalatul suuf.
Là aussi mu bëgg la tuur.
Effectivement.
Nga kal ko encore ak sa.
Kalaatu ma ko de, damaa jël sama tànk gauche bi yokkaat ko, yéegalaat ko ci kawam. Parce que boobu dama doon bañ bu ma tuuree poids bi féetee benn boor, bu ñu demee man maa jiitu. Léegi bu ma ko yokkee nii, man bu boobaa dama koy war, même moom bu tourné ma de moo jiitu.
Daan nga ndaanaan.
Xam naa ne dafa mën a bëre.
Daan nga ndaanaan, daan nga bërikat, daan nga xeexkat.
Xam naa ne dafa mën a bëre. Maa ngi koy Dëgg la.
Examen de passage la woon foofu. Nga passé. Là yow yaa dem, moom mooy xaar, parce que j'ai l'habitude de dire que ne ñaari ndaanaan bu ñu dajee foog am ku dem am ku xaar. Duel des invaincus la woon. Il fallait que am ku préserver invincibilité, am ku ñàkk son invincibilité. Nga ñëw passé, daan kii di amee dem numéro 2.
Waaw.
Nga signé le quadruplé. Bëree sa cinquième combat aussi. Jëlee ci ndam. Cinq combats, cinq victoires. J'ai l'habitude de dire sama boy yi, affilé deux combats, deux victoires, c'est exploit.
Dëgg la.
Mais quatre, cinq combats, cinq victoires, loolu c'est un exploit remarquable.
Dëgg la.
Nga jóge ci franchir un palier. Am ñoo xam ne say morom ñoo xam ne dañ la rawoon. Benn instant nga dem ba tolloo ñoom niveau. Mais premier ki nga fekk ci buntu bi moom mooy Caatu Waalo.
Waaw, dëgg la.
Daaw bëri na grand combat digganteem ak Ñagas. Daan ko jël bu rëy, n'est-ce pas? Ñu proposé la Caatu Waalo. Déjà démarche yi nan la demee woon déjà? Yow yaa ko choisir wala dañ la ko proposé wala nu mu demee noonu? Sa combat Caatu Waalo nan la taxawee?
Seydina, man mosuñu maa wax làmb diw nga war a diw lañ ba lañ la bëgg a jox, ma ne leen non non, nañ ma xoolal diw wala diw. Man suma ménagère maa ngi koy nuyu passage, Matar Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax ndax bu baax taalibe Sëriñ Babacar boobu. Yàlla xam na ne heure bu ma nee diw nga bëgg a bëreel rek, ma ne ko ah, bu neexee rek man pare naa.
Maanaam daal doo ninja, yow doo fente.
Non, man gëmuma loolu, parce que defe naa làmb boo nekkee sa métier bu nga bëgg a bëri, des fois da ngay toll foo xamante man soxlawuma xaalis.
Waaw, am na foo xam ne li ngay soxla mooy prouver. Mës nga ma ko wax, mës nga ma ko wax un jour, su ma juumul fii lañ fekk ne nga ne ma xoolal, nañ ma jël rek, man nañ bëreeg man rek.
Wallahi.
Nañ nangoo bëreeg man rek, je m'en souviens très bien.
Soxlawuma xaalis, Seydina.
Ban combat nga bëre woon bi kii di bëre grand combat bi, Mandela?
Waaw.
Ngeen bokk bés, ban combat la woon? Yaakaar Voilà.
Boobu maag Boy Niang 2 la. Maag Boy Niang 2.
Après lañ fi dajee, nga ne ma man nañ nangoo bëreeg man rek.
Wallahi la si.
Sa combat yaa Caatu Waalo taxaw. Mu nekkoon aussi beneen examen.
Dëgg la.
Parce que da nga franchir benn palier.
Dëgg la.
Dugg ci beneen cercle. Ay mbër yoo xam ne ñoom ñoo gën a populaire ñi nga daan bëree. Parce que ñi nga joxoon bëree ba période boobu, Caatu Waalo moo ci ëpp tur.
Dëgg la.
Moo ci gën a riche palmarès. Ngeen mbëkkante à l'arène nationale.
Dëgg la, maa ngi koy nuyu moom tamit.
Pour un derby Guédiawaye Parcelles.
Dëgg la.
Nu mu demee?
Waaw, damaa ñëw pare comme ni ma daan pare, ñëw bëre seen Caatu Waalo. Caatu Waalo bëri naa ak moom, daan na ma ci bëre.
Ah, ci bëre.
Dëgg la.
Ci bëre.
Daan la jël bu leer.
Dafa bëre, dañoo bëre, mu daan ma ci bëre.
Jël bu leer.
Waaw.
Xam nga sax des fois champion dina daanu, jël bi xaw a tax suuf.
Man du ma saltel.
Mais daf la daan jël bu leer.
Daan na ma.
Nan nga mën a expliquer wala amul explication?
Am na.
Bëre ngeen, daan na.
Non, am na explication. Mën naa la wax luñ bëri man ak moom, parce que man lu ma bëri nit rek ma pare mën naa la ko wax.
Ñëw.
Caat Waalo dañoo ñëw, arbitre de prix, ma léewtoo ak moom. Pour te dire, maa dagg jéng bi. Tàmm naa loolu. Bu arbitre ne prix, maay dagg jéng bi.
Avance.
Waaw, maa dagg jéng bi, dox ci kawam. Téye ko, mu sànni ma gauche. Ma def benn pas arrière, ñëwaat ci kawam, indi gauche droite, rang rang, mu daw songoo, ma bal ko. Jàpp droite, dugal ñaari uppercut, dugal gauche. May wutee gauche, mu daw laali sama loxo. Fi muy laalee sama loxo mooy këf beneen loxo pour déclencher plaquage, mu tuur ma ca xawal. Ma koy tuur, mu war mu
Nii la dem.
Waaw.
Pour la première fois ñu gis Bébé Garga daanu, daanu jël bu leer. Sama classe bi ñoo nga xam ne ñu ngi suivre depuis le début. Ous Garga daan na, Ous Garga daan na, Bébé Garga daan na, daan na, daan na. Pour une fois nga toog xool gis Bébé Garga daanu. Làmb la nag, pour daanu amul. Yaa may dégg? Mais par la suite bi nga jógee ci défaite boobu, ñëw naa fi indi la ay photo, nga ne ma dama jógee entraîné ji, maa ngi demaat entraîné ji. Lu waral loolu?
Boobu ma daanoo.
Waaw.
Damaa jógee entraînement.
Waaw.
Maa ngi demaat.
Maa ngi demaat entraînement. Lu waral loolu? Ma dama jógee entraînement kay, xanaa li ci topp mooy maa ngi sangu, maa ngi dem.
Seydina man.
Mais dama jógee entraînement, maa ngi demaat entraînement, loolu
Seydina, man dof ma dërëm dal man mii xale laa. Lamb boo jugee ci defet, wallahi lazim, suma ñaari grand frère du ma taay si biir indi suma émission wala.
Dafa jaadu, dafa jaadu, parce que ay grand frère yu mat grand frère la.
Gis nga ñaar ñooñu.
Ahmed ak kan? Ahmed Ndiaye ak Petit. Ok.
Xoolal, lii moo lay def mbër. Seydina, mën naa la wax làmb jooju ba ma ñibbisee jooy naa ko 2 fan, barki Seydina Muhammad.
2 jours défaite boobu.
Ko jooy.
Saa yoo toogee mu mel ni.
Bu 5 heures jot, xool ba ma daanoo dimanche, lundi bi ba 5 heures jotee dama ne woon ay tay bu nekkoon làmb ji. Wallahi lii laa ko wax, ay tay bu nekkaatoon làmb ji.
Si c'était à refaire.
Wallahi la
Dégg naa la.
Parce que boobu ñi nga xam ne ñoo jàngat wax ji nee nañu damaa naagu.
D'une certaine manière aussi.
Waaw, man damay nangu côté boobu man. Parce que mën naa ne ñoom li ñuy gis, man du ma ko gis, maa ne ci géew bi. Nee nañu ma ba arbitre ne prix da ngaa xeeb Caatu Waalo.
Excès de confiance.
Effectivement, ñu dem ba pare da ngaa taxaw jonn.
Taxaw na xuj.
Waaw, te en général da nga boo mosaan bëre da nga daan def demi flexion. Effectivement, sama combat yëpp dama daan sama grand frère lu ma toogal ci say tànk.
Parce que boobu da ngaa daan respecté adversaire.
Toogal ci say tànk.
Mais dem nga ba toll ci niveau boo xam ne gëmatoo daanu am na daan nga xam.
Da parce que la gis nga boo nekkee xale, suñu borom di la suturaal. Ma sant Yàlla trop nag ci defet boobu, di ko santee suñu borom.
Parce que.